Économique bi nga xamante ne président Macky Sall mu ko doon.
Covid la mujjee jur, yokk Covid bi la mujjee jur. Amul njëriñ. Gis nga, on est toujours dans la politique du spectacle, alors que dëgg-dëgg askan bi dana la soxla. Man comme nag li ma ñor, bu ma waxee ngeen ne ma Kaolack, xam naa ne daal milliards yi ñu def ak millions yi ñu def pour tertu ko Kaolack kese, buñ ko joxoon waa jàmmi Kaolack, ñu naatal Kaolack ci jëmbat garab, ci rafetal mbedd yi, ci sëkk taataa yi ak ci drainer ndox yi nga xam ne quartier yi nga xam ne yu mel ni Fass Cheikh Tidiane ak côté Coofak bi dina ca kaw, nga xam ne bu ñu teggee raay bi ba tey dañuy am inondation, te avant du ñu am inondation. Bu liñ ci financé ci ay millions pour tertu ko, def ko ci ay t-shirt ak ay car ak déplacé nit ñi, bu ñu ko joxoon jàmmi Kaolack, kon ak jeunesse su Kaolack laay wax, mun nañ ci naatal Kaolack, mun nañ ci commencer monter de petites structures de transformation autour du sel, mun nañ ci monter de petits ateliers de pisciculture pour que xale yi am ci métier di defar jën di liggéey. Dinañ mun a améliorer aussi li ñuy nekk ci Kaolack ci
Lancement jàmmi Kaolack bi amoon nay nit de, le 8 bii passé la woon. Ah, am nga mbooloo de.
Waaw, keroog conférence de presse la woon, mais teewul suñuy mbokk ak suñuy xarit ak suñuy jegeñaale ak déjà wax naa la mouvement bi liggéey nañ ko 2 mois avant ñu koy lancer. Donc déjà waa jàmmi Coofak ñi ngi fa woon, waa jàmmi Ridwaan ñi ngi fa woon, waa jàmmi Ngaan ñi ngi fa woon, waa jàmmi Saam ñi ngi fa woon, ak waa jàmmi Jaleñ, waa jàmmi Medina Mbaba, waa jàmmi Ndorong. Am na ci pas ku may Ndorong ci côté bi ci kaw nële, tu vois, ñooñu ñu ngi woon commencé di ñëw, te yooyu yëpp dinañu ko liggéey la bu ñu def. Waa HLM yaa ngi foon ak ñoom Gadiaga. Donc ndànk-ndànk ak waa Kasnack yi, ñoom Pape Saliou, ñoom ñëpp a ngi fa woon toog. D'ailleurs maa ngi remercier suma sœur bu baax bi mu nekk Ndiémé.
C'était le 28, maanaam le 8, waaw.
Ak ñoom Kiné Faye, ñoom waa Jàmmi Ngaan, ñoom Ndiémé, ñoom ñëpp a ngi fa woon taxaw, ak ñoom femme bu mu ngi gis noonu muy ñoom, comment elle s'appelle.